Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Saloum Média TV, ñu leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan te ànd bi nga xamante ni moom ngeen ànd ak télévision bii di Saloum Média TV. Tey nag ñu ñëw rek si commentaire li nga xamante ni mooy xew fii si Sénégal, rawatina kër bi nga xamante ni mooy kër Ousmane Sonko fële di cité Kër Góor gi. Cité Kër Góor gi nag moom nga war a xam ne instant bii nii métti na trop, ndaxte dañ ko barakate bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko moom mënatul génn, mënatul dem fenn. Te barakate bi ñu ko def, boo sàgganoon bi nga xamante ni dañuy dugg ba ci biir kër gi sax, ay gardien ñoo fay nekk, nga xamante ni ay sécurité la. Ba nga xamante ni biir boo demee ba ci biir bâtiment am, néeg bi muy nekk, buntu néeg bi benn policier moo fay nekk wala gendarmerie pour surveillance de Ousmane Sonko. Moo waraloon tey nag kii nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna, si ba 16 heures jotee mu woote woon foofu benn ndaje pour di naqarlu li nga xamante ni moom moo fa am. Waaye fi mu toll nii moom, woote boobu noonu moo daal di indi nag ay jafe-jafe yu tara tar foofu nga xamante ni moo di sa cité Kër Góor gi, ba nga xamante ni manifestant yi dañoo yéeg ba nga xam moo sa APS bi di fa taal taal yu métti métti, caxat caxate APS boobu yëpp, ak ñi nga xamante ni mooy tata yi nga xamante ni mooy Dakar Dem Dikk yi, ñoom tamit taal nañ leen, caxat caxate leen ba doo comprendre jamono jii nii Sénégal lan moo fa xew. Di wax ne daal jamono jii nii war nañoo mën a xoolaat lan mooy doxal suñu réew, ay xulo wala ñu nekk li nga xamante ni moo di ay xeex. Mooy kii di président Macky Sall, comme moom lañ dénk nag suñu réew, dañ koy wax mu xoolaat lan lay askan bi di jooy ak lan moo métti askan bi, mu jéem a xool ni nga xamante ni moom la koy organiser. Jamono ji nii toll nañ foo xamante ni lépp lu waay am nit ñaa ngi koy yàq, lépp lu Sénégal am mu yàqu, kenn mënatul liggéey normal te kenn mënatul dem fenn. Te mu wér na la yow mi nga xamante ni yow lañ dénk lii di suñu réew mi di Sénégal, nga mën koo régler ci une minute. Lépp luy xew biir Sénégal ci une minute, yow mi nga xam ne yaay suñu président ñu dénk la ko, nga war koo mën a régler, nga toog seetaan ñu askan bi yëpp di wàcc di xeex, di yàq li nga xamante ni moom lañ jot am. Te ku nekk xam na ni réew moo xamante ni da nga nekk say problème. Te jamono ji nii ñu ngi jëm ci lii di tabaski, te jamono ji métti na, ku nekk di daw pour loo tabaskee, loo yóbbu sa kër. Instant bi mënatoo liggéey, li nga yaakaaroon tamit amoo ko, nga daw war koo uti, ñu yegg taxal li nga am, nga jëm fan, nga dund nan ak nan ngay dundee sa famille ak sa njaboot si suuf tabaski boobu noonu. Te loolu lépp mu xamante ni kenn doom benn doomu aadama mën na koo régler si une minute wala si ay seconde, Sénégal yëpp nar a jaax. Si pour lan moo waral loolu? Si kenn rek nañ ko téye, muy kan? Nañ téye Ousmane Sonko. Ñu téye benn Ousmane Sonko, nga jàpp ñaata doomu aadama instant bi ñoo dee ci problème bi nga xam ne mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Dossier boobu xamante ni amuluñu benn njariñ, amuluñu benn importance, man boo gisuma benn njariñ. Te bu fekkoon ne viol rek ñu tëj la, wala ku siif ñu tëj la, xam naa ne Sénégal buñ ko xaajee ñaari xaaj wala ñu xaaj ko ñetti xaaj, benn xaaj bi yëpp moom mu ngi ci prison yi boobaa. Te loolu war nañ ko mën a daw, war nañ ko mën a daw bu baax a baax a baax, ndaxte ñun ay jullit lañ, te buñ doon déglu li nga xam ne moom la ñu lislaam digal, defe naa ne mbiri procès bii nii di Adji Sarr Ousmane Sonko kenn du ci wax benn dossier boobu noonu. Te seede yi nga xamante ni lislaam tegal nañu ko, seede yooyu amul ci benn. Waaye ñu nar a yàq suñu réew ci lan? Ñaari doomu aadama ñu rey ñaata personne, kenn du comprendre. Li ñuy ñaan rek ñi nga xamante ni ñuy état Ñoom lañ war a ñaan, ndax ñoom lañ dénk suñu réew. Dañoo jël suñuy carte dem ba yegg woteel leen. Kon bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, ñun ku ñu war a ñaan moo di état. État boobu nag moom lañuy ñaan coow lii nii ak nu mu méttee ak fu mu toll, mu jéem a jël yëkkati kàddoom dugal ko ci coow li arrêté ak nu mu gën a gaawee, ndaxte métti na te askan bi sonn na te Sénégal mu ngi yàqule. Loolu rek lañ amoon li ñu ci commentaire. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.